Xam ne moom mooy élection yi ñu dënmal jëm ci 15 décembre. Te PDS 2019 bi nga xam ne boycotté nañ ay élection, tey doole bi nga xam ne am na ko ci assemblée, mi ngi ko amee ci coalition Yewwi ak Wallu. Tey suñu demee ba am dëgërlaay bi ba mën a toogaat jàkkaarloog ay journaliste di dëggalaat seen bopp.
Amuñu benn ndëgërlaay, dañuy dóor.
Dañuy dóor.
PDS dañuy dóor. Amuñu benn doole. Ba ñu dem ci élection. Même bu leen waa APR jàppalee, ñu boole leen ak waa APR massacré leen ci élection. Ñoom amuñu doole. Bàyyi seeni dunq a jeex. Nañu waxante dëgg.
Donte Karim mi ngi bàkku ne moom gagné na première guerre bi moom muy pousse élection yi.
Guerre, yow ku gagné guerre daañu la génn réew mi nga dëkk.
Moom a yéem. Ah, mën na ko def invisiblement.
Ku gagné guerre du ñu la exclure fi nga dëkk.
Est-ce que defu ko invisiblement?
Mais Même candidat recalé yi nga xam ne tey dañoo sàngoo deru bukki nekk ci biir opposition bi, même bu ñu leen soutenir tamit jàppoon ni.
Ñoom ñëpp boo leen dajalee du ñu gagné dara. Askan wi du ñu soppeeku ci diggante bi. Parce que ñamal nañu leen coono ba noppi. Xoolal les recalés yi nekk fi di tël-tëli, bu ñu demoon ci élection yi, deuxième tour, ñoom ñëpp bu ñu ñëwee jàppale ji Amadou Ba, dañ leen di gagné parce que du ñu egg sax deuxième tour. Amuñu, mënuñu bàyyi. Ah yow, les recalés yi coow nii, ku ci am benn député?
Kenn.
Pourtant amoon nañu coalition de ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp amoon coalition. Abdourahmane Diouf, Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum ak ñu ñu àndaloon ñëpp, ban député la ñu am? Benn, Thierno Alassane Sall. Benn député la ñu am. Pape Djibril Fall benn député la am. Bougane Gueye Dany abtul woon sax faf.
Yéeme na.
Bàyyi. Ana ñu les recalés ñoo la gën a xam ni amuñu doole. Bu ñu demoon ci élection yi pour ñu jàppale Amadou Ba deuxième tour sax, dañ leen di massacrer. Gars yi fowuñu.
Ok.
Te maa bëggoon Jomaay nangu, maa bëggoon Jomaay nangu, foofu dong laay yem. Gis nga Baye Moussa, nu caaxaan daal baaxul.
Maa bëggoon Joomaay nangu.
Maa bëggoon Jomaay nangu. Kon ñu xam ne lépp dëgg la. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom ci biir Pastef, carte gi leer na. Dafa am ay nit yoo xam ne ay équation lañu. Du ñu arrangé kenn koo xam ne nekkul ci ak njub. Mais ba ci entreprise de presse yi, am na benn benn personne yu arrangé wul patron de presse yi. Parce que tey da nga war a am liberté, am indépendance bi boo poser sa patron ay questions, comme ni nga koy poser nitu politique yi. Baye Moussa, Karim Wade décembre du ñu am dara, duñu ko am. PDS ñoom ñoo mënagul gëm ni fréquenté wuñu Sénégalais yi. Baye Moussa, man de du ma soppi mukk sama position ci PDS comme ni ma ñàkk soppee sama position ci Parti socialiste. Baye Moussa, boo nguura ba noppi da ngay xam dem. Mais sama bàyyi nekkoon buur, man maay nekk buur, dund ju ci état yooyu. Karim Wade na defi leneen loolu pour ñëw jiite Sénégalais yi. Yu mel noonu bu Ousmane Sonko di proposer ay changer système yu mel noonu la.
Ok.
Ba fan la ñu waa PDS xëyal fan?
Mooy yéem.
Ñun waa Sénégal wala ñun amuñu benn sañ-sañ comme ñoom bi ñu am ci Sénégal. Dara duñ ko am. Moom kay nax nañu waa Yewwi, waaye Yewwi yi dëgër bopp dégluwuñu ma woon. Te dama faraloon di leen wax ni man day politique ma, waaye Yewwi laa bokk. Ndax sama kilifa nee na ci Yewwi la bokk, ndax kuy gor mën nga cee bokk. Kuy gor mën nga cee bokk, wante yéen a nar a gis ay jaam yu bëri. Gars yi di ma saaga.
Kuy gox mën na ci
Kuy sëñ Moustapha dafa leen waxoon ne kuy gor mën na cee bokk.
Ak fi Yewwi tollu tey, kon Yewwi segg na lu bari.
Non, mën nañ di ngeen gis ay jaam yu bëri ci doxalin. Ñii simile nag, ku nekk di simile nag, kii tuumaal kii, kii tuumaal kii, kii tuumaal kii, kii tuumaal kii, ba ci cëppaandaw ja. Ñi naroon lu doy waar, dañu tëb rek tuumaal Ousmane Sonko. Ministre Aminata Lo Dieng dafa tëb tëb rek attaqué Ousmane Sonko. Commencé dépasser les bornes. Ousmane Sonko xam ne ki xamul fu mu jëm, mu génne ko ci groupe bi, seen groupe WhatsApp bi. Foofu la conflit bi jëkkee. Yeneen génn am, yeneen génn am, yeneen génn am, ku génn wax. Moustapha Guirassy génn ni patt, waxul.
Nekk ci boppam seetaan ba yëf yi passé. Mu ñëwaat toog pour wan leen ni mun bëgguma sax li ngeen di xëccoo du ay député ak yu mel noonu. Mais ñi ci des député tooguwaay dong la ñu bëgg Assemblée nationale. Te amul lu mu leen jaralul. Amul lu mu leen jaralul. Baye Moussa, bi ñu commencé taxawal coalition Yewwi Askan Bi ak léegi, li fi aw ci scénario, ñëpp mënuñoo bokk benn bëgg-bëgg. Bu ñëpp bokkoon benn bëgg-bëgg ba léegi folli nañu Macky Sall bu yàgg. Parce que doole ci coalition bi commencé woon, da doon dox am ay tànk yu gaaw nag. Kon benn kenn mënul woon a def résistance pour jaaxal leen. Mais bu fekkee dañu bokk ci benn mbooloo nag, ñenn ñi di teg dil, ñenn ñi di génn, ñenn ñi di jouer. Man saa bu ma ëgsee fii ci commentaire yi, sama xel day dem ci jour bi may def vidéo, ma ni est-ce que Ousmane, non, dama ne Ousmane Sonko ne maîtrise même pas son entourage. Noonu laa titré woon vidéo boobu, maa ngi ko defoon campement Ngexoox. Mais bien sûr, Sénégal moo gaaw a fàtte. Même boo muusee ci arrestation yi, da nga ciy def ay calcul ak ay paramètres: pourquoi mu demee nii, pourquoi mu demee nii, pourquoi mu demee nii. Nekkul li nga xalaat mooy dëgg de. Mais au moins nga xalaat. Au moins nga xalaat, xam nga. Mais bàyyi noonu lu ñëw nga consommé ko. Ku la ree nga ni daf la bëgg. Ku la signe nga ni daf la bëgg, te gars yi capable di dugg di génn. Ça pose problème. Donc tey fi ñu toll nii, Baye Moussa, nañ consommé li ñuy consommé te xool waa ji ni muy mujjee. Du ma fi nekk mukk man di tombeeti ci piège dañuy dem élection mois de décembre, ndax man seen géewu politique bii sax man ci lay bàyyi te doyal ci. Waaye daal man teniruma compte ci ay mois de décembre, ay mois d'août. Sénégal dafa am calendrier électoral bu leer nañ. Waaye nag coow li coow li, élection dina am. Coow li coow li, waa PDS moom du ñu fi toog. Waa PDS, APR yépp la ñuy boole faxas, parce que loolu mooy yoon, loolu mooy démocratie. Même Amérique gi nga xam dafa am la grande démocratie, dafay am républicain ak démocrate.
Démocrate.
Muy ñaari camp yu jàkkaarloo. Mais ñaari camp yu jàkkaarloo yi dafa am ay élections préliminaires yoo xam ne démocrate yi ci seen bopp dañuy def campagne bu metti, xëccoo ci seen biir bu méttee metti, def ay vote ba kenn gagné, ñu ni kooku mooy suñu candidat. Républicains yi def la même chose. Mais fii Sénégal moom lañ ko ubbi mu pëcc xoo. Ñun ni France di doxee doo nga la ñuy doxee, te France duñu modèle.
Mais France googu sax gis nañ débat bu dox ci diggante Marine Le Pen ak Macron, même plateau ñu toogandoo ñoom ñaar. Te fii Sénégal niveau boobu xëy na tolluñu ci. Ay ennemis lañ jàppante.
Waaw, mais Baye Moussa, tubaab tubaab la. Macron dafa bëggoon a permettre Le Pen mu véhiculer message bi mu bëgg a véhiculer et il l'a accepté. Dañuy jouer donc tubaab yi. Comme ni suñu politiciens yi di jouer.